Mooy ñetti ndab yi ma lay wax, mooy ñetti ndab yi Sëñ Tuubaa yi, te lii la ku ne war a xam. Kon première ndab lii nee na awma morom jotagul, bu ma ci kenn wax amul morom, ndax comme yi ci nekk dañoo dajale cër yi ñëpp jox ma, bu ngeen nee amul morom am ko ñëw ni li ko tee ñàkk, li ko tax a ñàkk morom sama cër ci la, kooko du sotti. Ñaareel bii li ci nekk kenn mësu koo am, waaye Yàlla wane na ko ba bëggees ko ba sàkkoos ko, waaye bëgg ga ak gis ga ak sàkk ga du ko mayewul. Bii mooy wala yi xam jam àll si tafarraqa baynal xiyaari karaman wal tafruqa. Mboolem cër yam tàqale woon ci biir gaaña la tàqalewaat boole ko muy benn bul, mu defal ma ko ci ndab lii muy benn dagg dama Ahmadu yaa moom. Raddal lësi liyal xuyóora faata minal xuyóori wa misaali faata. Raddal lësi lii al xuyóora xat faata minal xuyóori wa misaali faata. Bu ko defee deuxième bii Sëñ Tuubaa ni moom it awma morom du ko ci mat. Mboolem gaa yi Yàlla yi li nga xam ne Yàlla wan na leen ko ñi ci sut ba xen mam loo leen ko ba ñépp di ko sàkk, waaye xen mam gaa bëgg ga taxu leen koo am, moom lan dajale ci ndab lii jox ma ne ma Ahmadu yaa moom. Xutta ilayya maa ilayhi xurru farroo bi kaddin anta fardun barru waxaada lii maa wadahu labraaru. Waaye nee na bu leen wax amul morom ci ndab lii, ndax comme masees na koo gis ba masees koo bëgg ba masees koo jéem a sàkku, amul morom teel na ci, ndax ndeem rek bëggees na ko baa gisees na ko wéetaguma ci. Léegi ndab lu mujj lii Yàlla ne ko kaay Ahmadu, lii ndab ci laa bëgg nga sant ci wane ci ne amoo moroom, ndax ci laa la bëgg a bere. Gis nga Sëñ Tuubaa beru gii mu beru ban naan kennal sin bi ak wéetal sin bi ak ber sin bi, ku ko def Yàlla nga roy, Yàllaa ko njëkk a def. Waaw, subhaana man bil mulki qad tafarrada wa qaada lii maa xaada lii wa afrada. Yàlla ma wéet ca nguuram ga moo tànn ya ko soob te bët mësu koo gis, làmmiñ mësu koo tudd, xel mësu koo xalaat, xol mësu koo yëg, mësta fee jàddina, mu dajale ko def ci ndab may ma ko ba noppi ne ma ci laa la wéetale.
Yeah.
Yàllaa njëkk a wéetal Sëñ Tuubaa.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Waxaada lii moo ma wommatal, maa xaada lii yam ma wommatal wa afrada, ba noppi wéetal ma ci. Baatu wéet nag baatu wolof la, waaye ñu bari xamuñ. Wéet mooy loo fekkul kenn te doo fa yàgg ba kenn fekk la ci.
Mooy wéet.
Waaw, mooy wéet. Boo fa xasee fekk kenn rek wéet amul, ndax ka fa fekk nga wéetali ji. Soo fa yàggee ban fekk la fa wéet amul, ka la fa fekk la wéetali ji. Wéet mooy cundum dong. Sëñ Tuubaa ni yii bagage nag ci la ma Yàlla wéetale. Waxuma la wéetal kenn la sëñ bi wéetal ko, waaye Yàlla sa màggal na ko fa màggal. Sëñ bi nee na najjaytanii minal asa xasamtanii wa hinda jumlatil wara xasamtanii. Yàllaa ma muccal ci lor yi ñépp, waaye Yàllaa ma màggal ci kanamu mbindeef yi. Mbindeef yépp la Yàlla jël seen neen Ahmadu daal ma nga ca kaw. Loolu Yàllaa ko def.
Barke Sëriñ Billaay.
Yaa ngi dégg, kenn la ko wéetal ko, lu la def Yàlla moom lu def na ko. Lii ndab Sëñ Tuubaa daal ne fustu. Léegi nag awma moroom.
Fus.
Fustu awma moroom. Fustu raw naa, fustu gañe naa, fustu taxe naa, fustu am naa ndam, fustu awma moroom. Moo lu tax amoo moroom? Jox nañ la ndab lii waxoo amoo moroom. Lim dajale yi fi gaa yëpp nga moomandoo ko te waxoo awma moroom. Moo borom Tuubaa jox nañ la ñaareelu ndab lii nga xam ne mooy li gaa yi jot a gis te bëgg ko te amuñ ko, taxul nga ne awma moroom. Ñu jox la ñetteelu ndab li nga ne fustu. Lu xew? Mu ne bi maa lam yahbihil axyaaru, ndax lii xaada maa xaaba xanil axyaari. Li ci ndab lii mooy lool ump na xëy bu la ump na mboolem tànneef yépp, kenn ku ko mës a xam amul ba di ko bëgg, waxuma la di ko am. Ndab lii yi ci ne lu ma ci génne gan lay doon ci àddina.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Inna lasi minal ilaahi hustu xaaba anil kawni daan newaat wa fiihi fustu fustu ñëwaat.
Hey.
Ci lii ndab laa yore yëf yooyu, lu ma ci génne mu doon gan ci àddina. Àddina nag lu doon gan ci kanamam loola garaaw na. Xam nga lu tax? Àddina li yonente yi def doonul gan ci moom, ndax ci moom lañ ko defee. Ay yonente yi leen def ci àddina lañ ko defee.
Waaw.
Loolu kon du gan ci àddina.
Déedéet.
Kon bu fekkoon Sëñ Tuubaa jëfi yonente la jëfaat du doon gan de, ndax yonente yi defoon nañ ko. Bàyyi nga ne lu wàlli yu def lu mu rëy rëy du gan ci àddina, ndax ci àddina la ko defee.
Kon bu sëñ bi defaatoon jëfi wàlli yu du doon gan ci àddina, ndax defoon nañ ko fi. Lu yëfi xut bu rëy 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 bu ko sëñ bi defaatoon du gan ci àddina, ndax ci xut bi ci àddina sii la ko defee. Sëñ bi ne fii yi fi ne xaaba xanil kaw nii dafa ump àddina, gan la fi. Bu ma ko génnee àddina moo yéene ci yam di yéene koy daloo waale, yéene ànd daloo ndokk. Lii ndab nag yi ciy génn may wane sama umu morom, ndab lii nag ci la Cheikh Fall ne baabu muridina maam Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ibra.
Moo tax bi mu génnee Cheikh Ibra amul li tàmbalee maam Adama ba bi Sëñ Tuubaa génne Cheikh Ibra lu mel ni Cheikh Ibra lu ko misaal amu fi. Bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi natt asaka, bàyyi aj Makka, gën ko xëy def yàgg saw nit di njëkk àjjana ku leen di nga dem sawar nañ ma wax ko waaye mos a gis gan la ci àddina.
Waaw.
Sëñ bi ko fi indi ci ndab lii la bokk.
Barke Sëriñ Tuubaa. Waaw nga dégg waay.
Xaaba xanil kaw nii looloo tax waa àddina ba tey mënuñu ko àtte.
Sëñ Saliou, barki Ahmadou Bamba, nga baal ma. Dama la doon la waaj a laaj ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga dugg ci.
Gan la ci ndab lii la bokk.
Xam nga laa doon bëgg laaj. Maam Cheikh Ibrahima Fall, moom fan la teg bañ a julli bañ a woor? Fan la ko teg dëggantaan? En dehors de dafa ajoog dafa yegg ak daan na julli julliwul, dama bëgg xam exactement fan la teg bañ a julli bañ a woor.
Dafa bokk ci bagage ndab lii nga xam ne lu ci génn gan la ci àddina mosu fi am. Bu naan sëñ bi amul moroom, lu ma la waxoon mooy lu mu wéet, lu ko kenn fekkul fekku ci kenn.
Dëgg la.
Bi àddina xeweeg léegi koo mos a xewal, koo mos a gis mu rëyub cër ba xewal fi ku dul julli du woor, mosoo koo dégg de.
Amul fenn.
Bu sëñ bi fekkoon am ko ko xewal mu ñëw xewal ko du wéet, daa wéttali ji ko ko xewaloon. Bi ko sëñ bi xewee léegi léegi dégg nga ko xewalaat.
Déedéet.
Nit ñi ko dañoo nekk ci di ko weddee ko di nga kay, waaye xewalaat ko kenn xalaatu ko. Kooko day wane farduk Sëriñ Tuubaa ak wéetam.
Wér gi.
Waaw, Cheikh Ibra Fall yoon wi li fi sëñ bi am di te mosu fi am ci Cheikh Fall la tàmbalee. Leneen loo fa wax lu fi amoon la, ku ne am nga loo ci doon jéem. Cheikh Ibra la fi sëñ bi am andi mosu fi am, amul fu mu tàmbalee woon, amul ku ko commencé, sëñ bi ko tàmbalee moo ko jeexal, ci moom la yam di wane sëñ bi. Te gis nga moo tax fan àndee dañu fii fépp, te loolu nit ñi dañ ko war a xam. Cheikh Ibra bi muy ànd ak Sëñ Tuubaa àdduna mi xewul,
Gan la fa.
yii ñoom ñaar dañoo gane si waale àddina nii rek. Moo tax bi àddina xewee ba xewal fii nit, nit ñoo ngi di juri nit ba jur fi nit ku jàng ñeenti téere juróom benn addis ak ñaari aaya di jéem a lijjanti mbirum Cheikh Ibra, kooku xamul la xew. Cheikh Ibra nee na awalam yara lasina kafaru anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa, asamaan suuf benn bul la woon, bi yàlla bëggee tàqale àddina la ko doog a tàqale. Loolu alxuraan wax, nee na keroog bi ni tàqale asamaan ak suuf lañ doog a tàqale sama ruugee ruug Sëñ Bamba, waaye naka jekk ma àndoon. Sëñ Musaa Ka mi nga xam ni lu mu bind wér na, ndax Sëñ Tuubaa ko ne lantinoor ga moo ne diglul ma wax la waxi Seyxi Ibra Faal, kon day nga xam ni kii mooy aboori jaal.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Seera Faal nee na ma la wax ruuga gëm na Seyxu Bamba lu mat junni at, wóor na yàlla buur ba, te booba sàkkunu maam Aadama sàkkantu maag di sàkk doomu Aadama. Sëñ Musaa Ka nee na Sëñ Ibra ko wax, ndax sama ruug yi gëm na Sëñ Bamba junni at te sàkkunu sax maam Aadama. Waaw waaw, déedéet, dëgg dëgg. Bu ko defee moo tax maam Seex Ibra ci ngay natt am murit.
Nga ni.
Waaw, yii murit bu am lu mu sikk sàkk ci Seex Ibra, lu mu tuuti tuuti du murit bay saadix.
Sëñ
Ci Seex Ibra ngay natte nga yii fii, yaa ngi dégg, ndax moom moo jiite ndab lii nga xam ne mooy li Sëñ Tuubaa di indi ci àddina te mu fii gan te mu su fi am.
non 40.
Moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan la sëñ bi indiwu fi lu yees, ma ne ah kon ne da nga ciy boole Seex Ibra du ci sëñ bi.
Waay way.
Boo nee sëñ bi indiwu fi lu yees, boole waale ci ne kon maam Seex Ibra bokkul ci yoon wi. Waaye Seex Ibra moom boo accepté ni ci yoon wi la Sëñ Tuubaa ko fendi, bay boo nga accepté waat ne sëñ bi indi na fi lu fi mësta am.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Nan ñuy ñemee wax yi wet wetal gi nan ko ba.
Dëgg la.
Te li ci gën a garaaw mooy Baabul Muridiina. Xam nga li ci gën a garaaw mooy loolu. Te boo gisee Sëñ Tuubaa ni bi mu sos yoon wi, ku fi mu njàng indi woon wutul ku la jàngal.
Nga ni.
Waaye man araada maa arad naa fal yasir maanaa. Koo xam ne nag li ma indi moo la ñor, jébbal ma sa bopp ñu ànd dem. Waaye kay Sëñ Tuubaa mi bëgg a sos yoon wi nag ku fi jàng indi woon wutul ku la jàngal, mi ngi bëgg a wane ne li fi waaj a génn am njàng du ko wane.
Déedéet. Wax nga dëgg.
Mbindum sëñ bi la loolu. Sëñ Mut Lamin Jóob Dagana nee na wax ji dafay yeesa yeesa yees ba keroog la daara ji doon xumu xumu ñëpp a jël seeni dàll ak seeni téere dem ba mu des ñetti nit.
Non.
Fa saxabal jullu la wax, la ëpp dafa dem. Wa baqiyal xullu.
Kon daara ji ñëpp a dem.
Sëñ Mut Lamin nee na fa saxabal jullu, majorité bi ñëpp a dem, ndax mosunoo dégg lu ëppum njàng ak njàngale. Wa baqiyal xullu lu néewoo fa des, naka nag ñetti taalibe fa des. Sin Adama Géy Sëñ Masamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, ñetti njëbbal yi la Sëñ Tuubaa am ngoonoo keroog. 27 fan la ci weeru koor, bisub àjjuma la, ci Laylatul Xadar, bu ci guddi ga mooy Laylatul Xadar, ñu xëy suba muy àjjuma, Mbàkke Kajoor la xew 1883. Sëñ Tuubaa ne ko fi mu njàng indi wutul ko la jàng, koo xam ne li ma wootee la ñor, ñëwal jox ma sa bopp. Mbir mi daa yees ci ñëpp ndax lu ëppum njàng amu fi. Xam nga lu doon jàng foofa? Alxuraan ak téere xam-xam yii. Sëñ bi ne ku fi am njàng mii indiwul wutul ko la ko defal. Damaa indi leneen loo xam ni ay téere du ko wane. Waxaytu huluman laa tura fil kutubi bal jaa nii mi man xamaa ni biktu bi. Damaa làq ay xam-xam yoo xam ne du ngeen dem ci benn téere ba gis ko fa. Li ci tax a jox mayee daal mooy jox ma sa bopp rek may woo ma. Yooye nag Cheikh Ibra Fall ci la bokk.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Moo tax am njàng du ko wax.
Hey tey de la.
Waaye Sëñ Mbàkke Buso ni mu mënee julli, yaa ngi dégg, Baye Buso lu tax amul ci yoonu murid? Si naa dama gee njëkk a jëbbal Baye Géey da nga koo dégg. Sëñ Masamba Diop Sam nag weram maa ñett ñi njëkk a jébbalu, Sëñ Masamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, Sëñ Adama Gueye, Baye Sarr waroon naa mën a am wala Baye Diop, dégg nga, Baye Jenn, Baye Fall am.
Wax nga dëgg.
Day wane ne Cheikh Ibrahima bunt bi 40e njëbbal la. Lu tax mu doon baabu muriidi la, buntu muriidi mooy li Sëñ Tuubaa doon junj naan am njàng da ko wax. Loolee mooy maam Cheikh Ibra, mooy doxinu yoon wi. Loolu rek kay yoon wi kat, yoon wi weesuwul Cheikh Ibra. Moo tax bi mu dikkee la ne ko ate buntu baa ngi léegi. Dama ni kin def muy bunt ci kër bi mu dikkagul buntu xewul, kon xanaa kenn duggagul.
Déedéet.
Ña fa ne woon fu ne mooy ñu ngi ci bunt bi, kenn entré gul ndax dañoo tijjeegul bunt bi.
Ak fuñ jaar.
Parce que xam nga lu tax accès gul? Ñooñu ñëpp ñu ngi ci bunt bi, entré wul, ndax li nu xam ak liy tax entré du benn. Ndax liy tax entré ak taalibe la te xewagul. Gaa ñi jàng nañ ba ay kànfoori di ay wàlli yu lu ne doon nañ ko, waaye daa bokk akuk taalibe.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ca bool ba la.
Ñuy ñaari bool yi ñi fi Sëñ Tuubaa woowoon ñëpp ñu ne fi ci bool yi lan ne, parce que liy indi ak taalibe ci bool bii la ne te génnagul. Loolu tax yoon wi am na at te amul buntu, te kër gu am at amul buntu mooy kenn dëkkagu fa. Déggoo ma de, kër gu am at te amul buntu li muy wane mooy kenn entré gul, mooy kenn duggagul. Waaye bi buntu bi accès ba installé ko la ko ne dugg. Moo tax mu tudde ko baabul muridiina, mooy li ma doon woote kii ko trouvé. Ndekete sax kooku mënu koo trouvé, dañ koo waajal ca kaw mu dikk ngir trouvé ci lii. Cheikh Ibra ñëwu fi lu ñu wane Sëñ Tuubaa jaam yee Sëñ Tuubaa dafay yàgg yow it, te yoonam mu fi ñëw moog Cheikh Ibra ànd.
Barke Sëriñ Saliou.
Yooyu sax yeneen la yoo xam ne Yow it Sëñ Tuubaa dafay yàgg laa la wax, su yoon mu fi ñëw moog Cheikh Ibra ànd.
Ku wax loolu? Waaw.
Cheikh Ibra lii benn latour la bu mu def ci latour yam daa def. Latouram bii nag ñëwu fi ngir lu dul ngir wane sëñ bi. Sëñ Tuubaa yow assemble kan fi sax fekk ko fi ak la ko jiitu.
Déedéet, bul wax loolu.
Déedéet, naa la wax benn bay. Sëñ bi nee na raafaxtu ahlal kahfi faaraxtul xadar kal anbiya fii man taxaalaa xan xadar. Ashaabul kahfi ga nga xam ne alxuraan ko nettali.
Waaw.
Diggante Isa ak yonente bi la xew.
Amul ay wute ci ashaabul kahfi yooyu noonu.
Waaw, alxuraan dina sa yaquluuna salaasatun raabihuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihi maa ya'lamuhum illaa qaliil. Nee na yonent bi am na ñu ne kat ashaabul kahfi ñett lañ ak seen xaj ba, am ñu ni ñeent ak seen xaj ba, am ñu ni juróom ak seen xaj ba, am ñu ni juróom benn ak seen xaj ba, am ñu ni juróom ñaar ak seen xaj ba. Ma lay yëgal ni man sa borom mii rek a xam lim bi, ñu néew nag laa ko xamal. Sëñ Tuubaa nag ngir wan la moom moo xam lim bi, néew fa naan la sax 3 la xaj ba, 4 la xaj ba, daa lim tur ya limaa la xaj ba. Dana diglu leen bi xaqi xaa ulaay yam lii xaa 1, moksalina 2, muslina 3, marnos 4, dabarnos 5, kafa dabarnos saasonos 6, kafastasio 7, daane xidmiir xaj ba. 7 personnes lañ ak xaj ba. Naaru gànnaar jóge gànnaar ñëw di ko laaj lim ba, mu ne ko óoma jot, laaj ko Daam Abdourahmane Lo mais ndax kenn la woon ca ñoom.
Nga ni?
Ñi ñëpp a jëmbal wax sëñ bi yow it yaa ngi dégg, laaj ko Daam mais ndax kenn la woon.
Barke Sëriñ Tuubaa. Nga ni lan la ko wax?
Sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Menn naar bi dana ko mbirum asaabul kahfi laa bëgg a xam, mu ne ko óoma jot, laaj ko Daam Abdourahmane Lo mais ndax kenn la woon ca ñoom.
Daa dikkaat.
Sëñ Tuubaa nee na raafaxtu àndoon na maag ahlal kahfi, gaa yi kahfi maa ñoo ma àndoon, waaye nag faaraxtul xadar bu ma dugal ca lim ba, bokkuma ca juróom-ñaar yi, du ma xaj ba. Te lu yàlla wax qul rabbi a'lamu bi iddatihim, man yàlla ma ko seere maa xam lim ba ak ku ma ko xamal. Kon juróom-ñaar lañ ak xaj ba ak seen borom. Sëñ Tuubaa ne maa nga fa woon, kon kan la ci?
Te nee na buñ ko ci boole ci juróom-ñaari.
Te du juróom-ñaari du xaj bi.
Nee na bu leen ma boole ci lim ba.
Du juróom-ñaari.
Du xaj bi, ndax lim ba mooy juróom-ñaari xaj bi. Raafaxtu àndoon na maag ahlal kahfi, mbindum sëñ bi la. Waaye nag faaraxtul xadar génn naa ca lim ba. Lim ba juróom-ñaar lañ ak xaj ba.
Yàlla ni juróom-ñaar la woon ak xat ba ak rabbi ya man seen borom mi xam lim ba. Nga ne ko moo Sëñ Tuubaa loolu yàgg na di jamono Isaa la di.
Baax na, baax na, waaw.
Loolu yàgg na di jamono Isaa la de. Boobu Rasulullah ñëwagul ba nga ñëw di. Mu ne moom ma gën fee yàgg loolu.
Nga ni.
Waaw, diglu deuxième bayit bi, ma gën fee yàgg loolu. Ñu ne ko aha, mu ne kal anbiya, yonente bu fi ñëw maa yow ànd.
Barke.
Sëñ Tuubaa yow Sëñ Tuubaa dimension yi yëpp mënees su ci wax sax kooku tolluwaay.
Déedéet. Barke Sëriñ Saliou wax.
Lu ma la ci wax naa la fu mu ko bind. Yoonam yooyu yëpp nag nga xam yonente bu fi ñëw gunge ne la Cheikh Ibrahima bii mooy dernier voyage am. Ñëw fi ngir jàmm, pare woon na, daa ñëw ngir wane sin
Lee.
ma yow it nag yéen Sëñ Tuubaa ni mu amee diine, ni mu ko xamee, ni mu xamee alxuraan, ni mu amee lislaam, julli ba julli ci géej gi.
Waaw. Waaw.
Te damaa wax ni kat nit ñi gore wunu, ndax boo demee ci lislaam daa am lu ñu tuddee salaatul jami, boole julli fiq la li ma lay wax. Inspiridance bii nuy jàng, julli dana toll foo xam ni ci wàllu nawet ak xiin dañuy boole julli. Timis ak gee lan koy def. Am na fu nawet buy toll, bu nu sëlmalee timis dañ naan nañ boole timis ak gee, ndax ku dem sa kër waaj pour julli si gee mën ngaa tawte. Wóoru leen de, dañ koy njort. Ñu def taxfiif, masalam taxfiif la. Dañ naan kon bu imaam sëlmalee timis rek nan noddal gee, ñu boole ko julli ko dem. Loolu moo tudd salaatul jami. Ku jàng fiq jàng nga ko. Waxuma la ay xalil ak ay misbaahu salik, waaye muqaddamat isiya ibnu asi sax ku jàng jàng ko, ñëpp ko jàng. Nangami junni at lislaam bi mu amee léegi, junni at ak nangami téeméeri at ñëpp di ci dox di boole julli, kenn werante wu ko. Waaye bu ñu demee ci biir lislaam ba yàgg, Sëñ Tuubaa feeñ, tudd Ahmadul Xadim, ànd ak tubaab bi dugg ci bato bii dem ci géej gi. Waaw, yàlla waxtu yëpp tisbaar ci gën a yaatu benn ak tàkkusaan. Waaw, suñu borom mi nga xam ne soo naree tawte mu baal la julli gi ne la boole ko garaawul, waaye boo naree lab nag
Ah oui.
kenn waxaale wu ko.
Déedéet.
Kii baale tawte dana bàyyi lab, lab ak tawte lu gën a garaaw,
Billaahi taw lap.
lab a gën a garaaw. Waaw, léegi nag ñëpp nag boole nañ julleeg timis ak gee ngir daw tawte, ngir julli jaralu leen tawte. Waaye léegi bu ñu demee ba yàgg Sëñ Tuubaa mu jaral ko lab, waruñu war a dajoo ne ko amoo morom.
Barke Sëriñ Saliou.
Ku julli jaralu tawte, kum jaral la war ngaa werante ne du sa morom.
Lee illaahi.
Bu ngor amoon dañoo waroon a dajewaat ne salaatul jami fan ko tëggee woon, li ñu fiy tëggaat mooy Ahmadu mi du morom, ndax tawte dong lan doon daw ba def salaatul jami. Kii julli jaral lab daal moo amut morom. Waaw, ku fonke noonu julli yar ko toll ni Cheikh Ibra julli wut wóor ba mu accepté ko. Te yow loo xam ci yàlla Sëñ Tuubaa la ko gën a xam, loo xam ci diine moo la ko gën a xam, noo dégg lislaam moo la ko gën a xam, ba noppi accepté loolu.
Barke Sëriñ Saliou.
Xanaa waroon naa tax nga xam ne wér na. Li daal nit ñi sax doo xam lu
Oh, wax nga dëgg de.
waaw, yooyu dafa mat di settantal.
Mais sëñ Saliou, léegi yow su fekkee ne que da ngaa bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, nooy liggéeyalee Sëñ Tuubaa?
Waaw, liggéeyal Sëñ Tuubaa nag moom Sëñ.